Li may wax nit ñi mooy nañu ressaisir war kenn ku ci nekk. Xam ni du yi nga foog moo lay rendre heureux. Yi nga foog ni jàpp ni moom moo tax li nga foog ni mooy sa problème du sa problème. D'abord, est-ce que réellement yi nga jàpp ni mooy sa problème mooy sa problème? Parce que mën nga jàpp ni sama problème mooy il faut que ma am kër, nga am kër gis ni tey nga gën a xiif. Nga am oto gis ni tey nga gën a sonn. Nga gis nga am lu nekk nga gis ni tey nga gën a soxla lu nekk, tey nga gën a nekk ci fitna. Ba ngay nekk pauvre, ba nga yoruguloon dara, nga ëppoon stabilité boobu nga gën a serein.
Ok, dëgg.
Donc il y a quelque chose qui ne va pas. C'est quoi le problème? Donc nit ki dafa jaadu mu defaat loolu, jàngataat àddina, xoolaat àddina beneen bët. Xoolaat àddina, sama existence ban sens la am, dund gi pour lan la, àddina lan moo fi nekk, y a rien. Da ngay passer un moment disparaître. Si vous me permettez une minute rek. Par exemple que da nga jàng ba am 30 ans soog am liggéey. Jàng bi nga génnee nekk ingénieur am 30 ans soog am liggéey. Dama lay jox benn téere nga pour nit jàngat ci àddina quoi mooy lan. Bi nga amee 30 ans am liggéey, commencé di fayee ko 1 million par mois, ñu la voilà léegi nag yow ah amagoo kër de. Nga ni si nga dëgg de. Nga dem banque leb 10 millions pour jënd benn terrain. Nga leb 10 millions war ko fay 5 ans, 6 ans. Nga nekk yi takk sa biir, dootoo lekk parce que 400 000 lañ lay dagg par mois. 600 000 yi moom mooy passe ak dépasse ci la mën a yem. Du ko mën a passé. Léegi da nga takk sa biir, doo dund, doo lekk, doo lekk lekk bu baax, doo noos quoi, doo dund. Parce que da ngay fay banque. Ngay fay 10 ans ba fay banque bi 5 ans. Après lebaat beneen 10 millions pour tabax kër gi. Nga commencé waat takkaat sa biir, nekkaat ci loolu pendant encore 6 ans. Muy mu nekk 42 ans, ñaari 6 ans yi. Nga soog a am kër gi. Kër gi pare ñu la yow sa waay amagoo oto, nga ne wax nga dëgg de. Nga dem lebaat beneen 10 millions jëndewaat ko oto. Dawaat beneen 5 ans fay ko. Mu nekk 42 ans plus 5 ans. 37 ans. Nga nekk mu am 37 ans. Ñu ne waaye léegi nag am nga kër goo dëkk, mais yow boo retraité looy dem? Amuloo lekk, yow da nga war a am beneen kër booy loué. Nga ne wax nga dëgg de. Nga delluwaat ca banque bi lebaat beneen 10 millions. Fayaat ko encore 5 ans. Gis nga mu ba fay ko ba mu jeex, nga lebaat beneen 10 millions tabax ko kër gi nag soog a pare. Nga am léegi kër goo mën a loué. Ñu ne sa jàngoom doom yi, nga ne wax nga dëgg de. Nga yóbbu leen Europe, fayaat 10 ans encore, mu nga fay loolu. Boo paree da ngay am 67 ans. Nga dem retraite, après toog am ay insuffisance rénale, ay diabète, ay cancer, parce que stress bi nga doon dund pendant toutes ces années moo la jox ay feebar. Léegi da ngay toog nii rek, tu n'as plus rien à faire, gis nga amul benn sens. Bu ñëwee benn palaat la ñuy def, def ci ñaari jën. Non, du ma lekk lii sama diabète bi. Non, moytu ma suukar si. Non, du ma lekk lii sama tension bi. Non, yee bugguma lekk yàpp guddi. Finalement ban dund bu neex moo fa am? Mënatoo nooy si y a rien. Léegi da ngay def nooy seetaan télé, reer, tëdd nelaw, seetaan télé, reer, tëdd nelaw, seetaan télé. Après quelque temps am nga jaay, da ngay baaganti fële conteneur comprimé ngay teg di naan. Y a absolument rien. Dund moment booy dund dund bu neex existé wul. C'est pas vrai. C'est des illusions. Le monde bi ñuy dund, ça n'existe pas. Bu mu jar nit ki muy yàq dara. Ne da nga toogaat jàngat gedd àddina. Boo bëggee am tawfeex ci àddina, àddina ci boppam moom ngay rejeté. Ñu ko doon tous.
Dañuy dem ak tuuti suñu invité ci sujet bu am solo bi nga xam ne tey moom la ñu bëgg a waxtaanee, sonal ñu bari, muy li nga xam ne moo di stress. Stress, koo dégg rek danaan damaa stressé wu, damaa stressé wu. À la limite sax peut-être xamuñu lan mooy stress, xamuñu lu koy causé, te xamuñu lu ñuy def ba mën cee mucc. Lu ci mën a am, suñu chercheur baa ngi fi teew, dañ koy laaj. El Hadj, première question bi, lan mooy stress?
Macha Allah maman. Wax nga li nga xamante ni si question bu question boo xam ne moom la humanité bi di posé. Donc lan mooy stress? Stress, c'est difficile. Ñu jox la benn explication bu correcte ci définition bu claire ci stress, pratiquement amul. Nu nekk lañ koy tuddee. En tout cas, c'est des perturbations, des agitations yoo xam dafay arrêté nit, arrivé nit ki ci dundam, nga xam day am ay cause, xam dafay jaxasoo, mu jox ko nag ay angoisse, ay anxiété, ay post-traumatique, n'est-ce pas, toutes sortes de troubles psychiques yoo xam ne mën na ko en tout cas dooy am benn sentiment de malaise, du am benn bien-être, dootu am plaisir, dootu am joie de vivre. Donc c'est terrible. Dafay tax nag day causer lu bare bare bare. Loolu mooy li nga xamante ni si mooy stress en tout cas. Mais aussi dafa am ay réactions chimiques yu muy provoquer si nit ki. Parce que dafay tax ay changement, ay feebar, ay jàngoro, ay yoo xam ne daf koy jur. Dafay détruire société bi, dafay détruire, n'est-ce pas, famille bi. Dafay créer ay divorce, papa yi dootul mën a yar doom, doom yi dootul mën a yaru. Njàng mi dootul baax, dootul am concentration, da ngay am trouble de la concentration.
Nit ñi duñu stable daal, stabilité dootul amati.
Boo gisee trouble de la concentration, Sénégal yëpp dañ ko am pratiquement, mooy il sait pas écouter. Xam nga Sénégal mënul déglu. Koo joxoon benn audio une minute, daanaka sa audio bi dafa gudd. C'est-à-dire amatuñu sakina, amatuñu sérénité, dañ troublé wu. Donc mënatuñu teewlu, mënatuñu taxaw déglu benn nit nga def benn discours pendant 5 minutes ñu déglu la attentivement sans rien faire. On ne peut pas parce qu'ils sont perturbés. Donc cause yooyu yëpp stress la, mooy li nga xamante ni si moo tax. Donc scientifique yi dañuy wax ne moom vraiment mooy fléau bi ñu war a combattre, parce que en réalité mooy cause problème yëpp. Mooy créer les conflits, mooy indi feebar yi, n'est-ce pas? Moo tax dara mënutul sotti. Donc voilà.
Stress, Malcolm, doy na waar de. Parce que bu fekkee ni que ne lii lépp ci benn jëmm doomu aadama la war a mën a nekk, kooku mënul am stabilité ci boppam. Te malheureusement tamit, comme li ñu wax rek, kenn mënul joxe benn définition bu exacte ne lii mooy stress. Mais ginnaaw stress bi moom mi ngi fi. Ñëpp jàpp nañ ne dañoo stressé wu. Mais nan la ñuy def ba éviter ko?
D'abord, stress bi dafa bëri ay causes. Ça dépend ci forme stress bi nga am. Est-ce que cause bi c'est rationnel ou c'est pas rationnel? Ce que j'appelle cause bu rationnel, mooy loo xam ne am na explication bu rationnel, loo mën a expliquer: je suis stressé parce que sama doom dafa feebar. Donc c'est des cas yoo xam ni c'est passager, mën na ñëw un instant mu disparaître, bu xale bi wéree stress bi disparaître. Donc damay stressé parce que awma dépense suba, damay stressé parce que sama doom dafa feebar, parce que dama am problème sama jëkkër, sama jabar. Waaye donc yooyu ay cas la yoo xamante ni si mën na jàll. Mais dafa am yeneen forme stress yoo xam ni nekkul ci cadre yooyu. Am na ci yoo xamante ni si c'est ce qu'on appelle le stress oxydal. Loolu ay carence moo koy waral. Mooy nit ki il mange pas bien. Dafay am ay carence, dafay manqué ay vitamines, dafay manqué fer, dafay am ay carence en ferroprive, dafay manqué magnésium ak calcium. Bu ko defee loolu tam dafa am benn forme stress bu nga ko jox, dafay stressé te du xam pourquoi. Am na benn forme stress boo xam ne moom laay tuddee les carences spirituelles, c'est-à-dire nit ki dafa manqué jaamu Yàlla tuuti. Am du zikr, du def affaire yu mel noonu, du julli et cetera, wala yooyu daf koy négliger. Yooyu tamit bu ko defee ruux gi dafay tilim, dafay suer, dafay taq taq taq. Yooyu nag dafay nekk ay parasites yoo xam ni daf koy remonter à la surface. C'est ce qu'on appelle les ondes cérébrales ou l'énergie négative. En tout cas, dañuy gis ci cerveau nit ki ne am na ay ondes yu koy percuter, yu koy perturber même, yoo xam ne neurones yi nekk ci cerveau bi, yooyu lay ciblé. Bu ñëwee daf koy perturber, bu ko dóoree dafay agité wu, day am benn décharge, n'est-ce pas, benn décharge négative bu ciy dugg, boo xam ne hormone bi dafay am tendance pour libérer wu waat ci décharge négative boobu. Donc dafay génne sous forme d'hormone, moom la ñuy wax l'hormone de stress, moom la ñuy wax les cortisol. Bu ko defee cortisol yooyu nag dafay nekk ay toxines, dafay nekk ay acidité yoo xam ni bu wàccee sa yaram da lay jox ay bouffées de chaleur, ay palpitations, ay carence en fer, ay ballonnement, ndigg luy metti, digg ginnaaw gi metti, bopp bi di metti, et cetera.
Mais stress moom garaaw na de. Lii lépp moo koy def.
Yëpp moo koy def. Ay cancer, ay insuffisance, yooyu yëpp stress daf koy joxe. 80 % sur les feebar yi nga ak dee yi nga gis, stress moo ko causé. L'épicentre du problème, c'est le stress. Moom mooy indi après jox la ay feebar, nga am ay infection tout le temps. Dafay joxe ay infection parce que acidité yooyu, toxines yooyu, cortisol yooyu sa yaram bi dafay créer infection. Infection yi dafay commencé, moo tax nga am ballonnement yi, sa di tuur ndox mel lu tàng, ngay palpiter parce que da ngay manqué fer, sa digg li, sa digg ginnaaw gi métti, bopp yi, sa bët yi di flou, sa nopp yi di riir. Tout ça stress moo koy causé. Daf lay jox ay insuffisance cardiaque et insuffisance rénale, mën na la ko jox également. Donc c'est très très dangereux et sous forme d'onde la parce que
Yow mbaa stressé woo?
Non.
Stress.
Je veux pas dire que je suis damay dégg bu baax a baax.
Kii kay mi ngi menacé sama métier, mi ngi
Déedéet, déedéet.
Mais dafa wax tamit lu am solo.
En tout cas, il m'a plongé dans un océan boo xam ne, xam nga, da nga cumuler, da nga boole ay étapes yu bëri sax. Mooy aspect bi nga xam ne c'est métaphysique, mooy l'âme, ak li nga xam ne c'est biologique, mooy jëmm ji, réaction chimique yi, ak li nga xam ne c'est rationnel, muy la société. Donc ñett yi ñooy composé wu pour que nit ki am ay réaction. Mais li ki gën a am importance, li nga xam ne mooy le vivant, mooy liy dund, mooy ruux bi nga wax. C'est vrai, mais nit ruuxam ñaari produit la. Ruux la ak nafs, ñaari énergie la. Ñaari énergie yooyu mooy ruux bii mooy communiquer ak Yàlla directement, muy ruux bi. Nafs bi mooy communiquer avec le monde que vous voyez. Pour mën a savourer les délices de ce monde, da fokk nga am nafs, mooy interpréter ruux bi les informations yi nga xam ne mooy tukkee à l'extérieur. Mais information yi nga xam ne mooy tukkee ci Yàlla, ci ruux gi lay jàll. Ruux gi, nafs bi moo koy interpréter pour que nit ki mën a am conscience ci loolu. C'est pourquoi ñu lay wax une conscience consciente et une conscience sur la subconscience. Xam nga, nit da ngay dégg nit ne dama am ñaari xel, sama xel mu baax ma, xel mu bon. En réalité nit amul ñaari xel, benn xel la. Mais sa nafs, sa ruux mu nekk benn tiraillement. Ñoom ñaar ñoo manifesté wu ci nit. Nafs moo xam les plaisirs, kër gu rafet, oto yi, tool yi, nag yi, doom yi. Nag nafs moo ko xam, mais ruux Yàlla rek la xam. Xamul leneen.
Moo tax ñu naan bul topp sa nafs.
Moo tax ñu ne bul topp sa nafs. Léegi nag, bu fekkee ne nag ruux bi du tilim, mais dafay am, dafay lompañ. Bu fekkee nit ki dundalu ko, alimenté wu ko ci leeru Yàlla, ruux gi dafay xiif. Bu ko defee dootul am énergie mystique bu ko mën a dimbali mu mën a nekk à la hauteur de ces petits détails yi nga xam ne koy gis. Bu fekkee ne ruux gi dafa lompañ, nit ki day bëgg àddina, day bëgg alal, daf koy bëgg bëgg bu infini, du doyal. Bu nekkee ruux gi dafa lompañ, dara mënatu ko satisfaire, parce que bakkan rek lay dundee, te bakkan, àddina bi yëpp bu ñu ko joxoon, monde bi yëpp bu ñu ko joxoon, doo am satisfaction.
Boobaa cause bi
Bu ko defee nekk dafay nekk toujours ci perturbation, parce que dundalul ruuxam ci leeru Yàlla.
Wala boog mu dundal ko ci passion ou connaissance au moins. Bu fekkee nag nafs bi dafa tilim, parce que bàkkaar yi muy def, bu boobaa li koy nettoyer mooy leer Yàlla yi jaare ci ruux gi, mooy indi benn lumière boo xam mooy dégager parasites yi nga xam ñoo nekk ci nafs bi ba tax nit ki nekk ku instable. Léegi nag bu ko defee dafay daal nekk am sakin, dafay daal am stabilité. Moo tax Yàlla wax la nii la ci zikr, ci tudd Yàlla la xol di giifee.
Tout à fait.
Ci tudd Yàlla la xol di dale. Ça veut dire que Exactement.
Yàlla la xol di dalee. Dañuy dem ñëwaat nga gën a yaatal til na képp ku ñuy seetaan, mais man ma bëggoon ñu ñëw ci base bi, ci source bi, maanaam tey bi nga juree sa doom, war kaa mën a éduquer, jox ko éducation boo xamante ni la nii mooy tax dara du ko fëkk, dara du ko yóbbu, te li koy stressé du yomb. Loolu ban méthode la parents yi war a utiliser?
D'abord, environnement social boobu, c'est compliqué parce que d'abord le stress est communicatif. Bu fekkee ne yow parent bi da nga stress rek, da nga koy wàcc say doom. Loolu mooy première cause bi nga xam ni mooy détruire une famille. Mooy stress su parent bi. Njaboot gi la koy sippi. Tey jii Sénégal, xam nga américains yi, sondage bi ñu def dañ ni plus de 80 % ci population mondiale bi, c'est des déséquilibrés. Ay dof lañ. 80 %. Mais man Sénégal, j'en suis sûr que ni 95 % ci Sénégalais yi, c'est des déséquilibrés. Amu ci ko normal pratiquement.
Loolu c'est grave.
Ñëpp am ay troubles psychiques. Sont ak agitation. Mais schizophrénie. La schizophrénie moo ëpp ci Sénégalais yi. Ñun ñëpp am ay frénésie. Mooy merte, kenn du leen def dara. Xëy souvent jigéen wala góor bu xëyee mer, da ngay gis réaction yi nga gis mu jekk ci faute, commencé violence nag liggéey bool yi karaan safara ci dëkk te mu évacuer ko. Ay wax, ay saaga. Léegi bu gisul ku mu waxal, day def ak liggéey ak force. Bu ko defee xale bu ko romb mu saaga la: "Et Modou, damay nangam taama jàllal fi yow faat yow." Donc xam nga. Ngeen waaye mais kii, qu'est-ce qu'il y a? Nga romb ko ni ko: "Ah, sa musóor gi rek," mu tàkk sa kaw. Wax la lu nekk, xas la, traité la du tout nom d'oiseau nag. Ba pare soog a féex. Dem après toog benn place quelques instants, day tëdd, day fatigué sax, day sonn parce que énergie bu bëri lay dégager. Boo dee souvent day gis mu dem tëdd tuuti, jógaat ñëw, après bu ñëwee waxaat ak nit ñi normal, comme si y avait rien quoi. Bu ko defee dañ naan: "Non, kii dafa am rab." Fekk ne amul rab.
Xoolal li tax ngay ree mooy ku ne day dund lii.
Waaw, c'est de
Ku ne da koy dund, ku ne day gis.
Non, du question de Du question de dund sax moment, mais Yàlla xam na ni.
Non, doy na waar. Moo tax it suñu proverbe bu tey wala citation daal di wax ne que bëgg ñeex du ma tax a dëppoo ci lu tàng. Li gën a am solo, Olof Njaay wax ko, mooy que ne gis nga Olof day wax ne lu yàgg lu nekk dëgg la. Ñenn ñi ne yàgg taxut a doon dëgg, waaye ak lu ci mën a am, sama maam da daan wax naan foo bañ a nelaw bu fa teg sa bopp. Olof Njaay ay waxam am na solo. Yenn yi bu ñu ko dëkkee di ko jëfee, dinañu indi lu bëri, parce que jëmul lu dul Madiambal ci kóllëre ak ci ay valeurs yoo xamante ne nii nit war na koo am, parce que dañuy wax ne que ne sàmmal sa diggante ak nit yi pour que bu ëllëgee boo jàkkaarloog ñoom doo am gàcce. Olof Njaay ay waxam am na solo, waaye yow loo ciy dolli?
Macha Allah, d'ailleurs ma gis ne proverbe yi sax yi ngeen génn yëpp dafa bëri. Parce que je trouve que ni kii par benn rek doyoon na, wala bokk plutôt ñaar bokk. Parce que benn bu ci nekk, c'est tellement important. Benn bu ci nekk rek débat, benn bu ci nekk rek débat bu yaatu la. Kon si wax pour nit ki peut-être mën si jàngat. Doon na gëne su ma sañoon ngeen koy def par benn wala par ñaar.
Waaye léegi man xëy na kilifa kenn du ko dagg. Pour nga baaxee ñi seetaan, en tant que chercheur, benn proverbe boo xamante ni si yow yaa ñu koy baaxalee, ñu tasaare ko. Yow yaa ci choisir bu la neex. Bi la neex boobu la ñuy faram-fàcce.
Ci biir yi mu wax.
Man proverbe bi ma leen jox mooy bi Albert Einstein wax.
Muy ban?
Dafa ma intéressé trop.
Chercheur daal, chercheur lay bëgg rek.
Dama koy wax fu bëri. Te su ma sañoon ñëpp def ci taxaw seetlu. Bi muy wax loolu léegi, ça fait 100 ans presque. Mu ne: "Je crains le jour", te booba technologie yi amul. Téléphone amul, yii yëpp amagul. Mu ne: "Je crains le jour", moom Albert Einstein, "je crains le jour où la technologie dépassera nos relations humaines. Le monde aura une génération d'idiots." Maa ngi ragal bis bi nga xam Waaw.
Après nag stress daal di toog. Waaw, foofu la stress.
Bis xam nga les idiots, quand on est des idiots, boo amee génération boo xam ne c'est que des idiots.
Wallaay.
Mais mooy monde boobu yàqu na.
Fi ñu toll nii.
Mooy xam-xam amatul, ay dof ñooy dox, ay nit yu gàtt xalaat. Xamuñu dara, ay idiots yi, ay, excuse-moi terme, mais ay des choses yu ay bassesse rek la ñuy def. Te loolu ça se voit. Donc la médiocrité mooy installé wu waat. Te la médiocrité fu mu nekk mooy développement mënut fa am, bien-être mënut fa am, tawféex mënut fa am, parce que ak géttu Ngeen baal ma, mais boo jëloon tey ji ay gratte-ciel en diamant, ngeen defal fleuve bi mu nekk fleuve bi nekk meew tamit, te ay golo ngeen ko jox. Mais je suis désolé, mais sëñ bi, dund bu baax du fa am, parce que ay golo rek ngeen ko jox. Donc lii dundal nit di lu mu am, lii dundal nit mooy nit ki nga doon, li nga doon, ce que tu es vraiment, spirituellement, intellectuellement, nga am beneen passion. Je crains le jour, maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi dina dox ci suñuy diggante, maanaam communication, toog di waxtaan entre ñun dootul am. Mu ne boobaa àddina bi dina am génération boo xam ne ay idiot rek la ñuy doon. Parce que boobaa téléphone bi mooy nekk sa passion. Loo fay seetaan TikTok, dugg xool kuy lëmbal, nga xaaxataay, avancé beneen bi, borom caay ñëw kex kex, ay conneries.
Ngay dawal di ko xool def choc.
Médiocrité boobu dafay dem ba day dugg ci diine ji. Même diine ji dafay dem ba ay médiocrité la ñuy doon. Oustaz yi toog di wax waxi picc yi, ay waaw, boo wàccee sa jabar bu ñëwee sa cuuraay. Vous vous rendez compte? Ci monde boobu la nekk.
Maa ngi dégg keroog jour Laylatul Xadri am benn kilifa bu mag bu ñu woowee Baye Demba Si, ma koy nuyu, sama sëriñ, mu ne WhatsApp dafa niroog wax sab. Mu ne léegi maanaam picc yi dañoo bëri ci tànt yi. Léegi WhatsApp dafay niru ak tuuti wax sab. Maanaam dañuy wër di sab di sab di sab.
Maanaam nit yi dañuy sab
xel. Te li ñuy sab, li picc di sab, nit du ko dégg waay.
Wallaay ndeysaan.
Amul importance.
Waaye jamono soppeeku na.
Donc wax bu am njëriñ du ci am finalement, c'est ça. Donc pro kii boobu, citation boobu, lu ma gis la, lu réalisé wu la. Te peut-être xëy na bu ko nit ñi bàyyi woon xel, parce que les réseaux sociaux dafa waroon mën a jouer rôle defar. Parce que lépp ngi fi, xam-xam mi nga ca, lépp mi ngi si, mais ñoom ñi ko fabriqué, ñi créé les réseaux sociaux, ñoom ñoo ko bannir, ñoo ko saaga.
Est-ce que c'est pas le monde qui est stressé?
Mais c'est le monde total, effectivement, monde bi yëpp, parce que
Si le monde bu fekkee ne monde bi stressé wul, doo publier lu bon mu gën a fës lool que bi nga publier lu baax.
Mais effectivement, parce que awuma passion wu xam-xam. Bugguma toog di xalaat ci Yàlla, bugguma recherche xam lu tax garab di sax, lu tax picc di naaw. Pourquoi, pourquoi? C'est-à-dire que mo forme xam-xam bu ma doon, quand je te parle, je veux pas dire que néew ma Yàlla quoi, parce que peut-être quand tu parles de Yàlla, c'est compliqué pour certains, mais au moins nga bëgg xam-xam bu mu mën a doon. Da nga bëgg a xam pourquoi, lan mooy musique, pourquoi garab di sax, lu tax picc di naaw, nga am passion connaissance, bëgg a nekk au-delà un peu. Mais yow ay bassesse ngay dund, lekk naan tëdd nelaw sëy, lekk naan tëdd nelaw sëy. Mais mbaam yi tamit, c'est également noonu la ñuy dundee. Donc nit liy def différence am ak moom mooy di yéeg bi muy yéeg ci beneen hauteur ci connaissance, ci xam-xam, xam le pourquoi environnement bi ma nekk, monde bi ma nekk lan la, galaxie bi c'est quoi, pourquoi l'univers, sama dund bi pour lan la, c'est lan mooy existence, et cetera. Mais da ngay yéeg ci beneen niveau. Mais bu fekkee ni tey jii yow ay lëmbal, ay Dakar, ay mbaxal ma, ay waaye kii fii yu ñàkk fulla yooyu mooy seen passion. Ñoom dañu wax ni nañu quitter les réseaux sociaux. Ñi ko créé laa la wax de. Ñi créé Facebook, ñi créé réseaux sociaux yëpp noonu. Ñoo Kenn ki mu ne je laisse pas, je veux pas que mes neveux utilisent cette merde.
ni sur Netflix.
Excusez-moi le terme, mais noonu la ko utiliser. Cette merde. Ñoom seeni doom du ñu am téléphone, du ñu am télévision, zéro écran. École yi ñu leen dugal ñu fay jàngee, voile d'or lañ ko tuddee. Zéro écran, zéro ordinateur, zéro, zéro. Naturellement ca tradition bi la ñuy jàngale seen doom. Neen ñu bëgg a récupérer société boo xam ne il est perdu, lii dafay déchirer les tissus social. Donc ce qui veut dire que ni monde bi ñu nekk, environnement boobu, waxu Einstein boobu ñëw, le jour où la technologie dépassera nos relations humaines, le monde aura une génération d'idiots. Et une génération d'idiots, une fois que mu installé wu, c'est difficile. C'est pourquoi il faut combattre la médiocrité. Il faut combattre la médiocrité. Donc télévision yi, rajo yi, dañoo waroon, su ma ko amoon force bi, damay imposer, exiger par force télévision yi débat yu ridicule yooyu doon fa am. Émission yi ñàkk fula yooyu doon fa am. Waxtaan bu riche, waxtaan bu intelligent, waxtaan boo xam nit ñi dañuy jàngat, sinon nga arrêté ko. Mais ay conneries nga, excuse-moi terme, je suis désolé, mais ay ñàkk fula yoo xam ne kenn xamul lan la. Ci la nit ñi di yendu suba ba ngoon, mais après ngay cultiver ay dof yu màgg ba xëy nekk ponkal taxaw sa wet, fekk bopp bi dafa vide, xamul dara.
Wallaay dëgg la.
Nga commencé naan non, pourquoi lii yow da nga, mais fekk xamul dara, xamul lan mooy yar, xamul lan éducation, xamul lan mooy yaru, xamul sax lan mooy loolu. Qu'est-ce que ça veut dire? Donc nit ki da nga koy defar ñaar. Da nga koy jàngal, da nga koy yar. Dafa am benn tubaab bu ma ñu toog di waxtaan, mu ñëw fii vacances, ñëwoon ñëw si banlieue bi. Mu ne ma je préfère ñëw pour la première fois en Afrique, mais je préfère ñëw si banlieue bi parce que je veux apprendre nan la Sénégal yi dundee naturellement quoi. Ma ne ko donc yow loo fi jàngat donc bi par rapport bi nga fi ñëwee léegi? Mu ne ma je trouve que vous vivez ensemble. Mu ne ma nous on est ensemble mais on vit pas ensemble.
Oui.
Et c'est tellement important li ma wax, dafa ma jàngal lu bëri. Ma ne ko ah mooy mu ne ma doo xam sax ku dëkk si kër gi, ku fi dëkk, vous partagez pratiquement tout, vous partagez tout, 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 tout. Donc vous vivez ensemble. Mu ne ma nous on est ensemble mais on vit pas ensemble. Ma ne ko effectivement, ma ne ko parce que loolu boo gisee ñun dañu ko éduquer. Ma ne ko man bon, ma ne ko sama papa du man rek lu jur quoi, dama ko partagé ak ñeneen. Sama yaay dama koy partagé ak ñeneen. Ma ne ko néeg bi may fanaan dama ko doon partagé ak ñeneen. Lal bi may tëdd dama koy partagé ak ñeneen. Ma ne ko bool bi may lekkee dama koy partagé ak ñeneen. Ma ne ko benn doomu orange bu ma ko sama yaay joxee dama naan ma partagé ko ak ñeneen ñi. Su ma ko bañee man koy nangu man la ñuy.
Waaw.
Ma ne ko yow par contre, peut-être que à 80 % yow sa papa pour yow kese la quoi.
Yow rek la am si doom. Sa papa pour toi seul. Sa yaay pour yow kese. Yow kese sa chambre. Yow kese sa lit. Yow kese sa plat bi ngay lekkee. Yow kese yow kese.
Ak sa oto amul Yóbbaale amul dara.
Waaw, ma ne ko donc boo tàmmee loolu, ma ne ko bu ñu la éduqué ci loolu, finalement bu ñu la joxoon 1000 mètres carrés nga dëkk fa, benn nit bu fa ñëw dugg ci kër gi rek da lay xatal, doo ko mën a supporter. Alors que isolé boobu nga isolé wu, daf lay couper, daf lay jox benn forme stress, daf lay jox benn angoisse, parce que dootoo am communication, dootoo am ku lay mottali.
Mais tubaab yu ñuul yi am na, tubaab yu ñuul yi.
Mais non, dafa commencé am ci loolu léegi nag.
Du ñu bokk, bugguñu gan. Gan bu ñëw nang leen tàggu.
Mu ni ma
Boo nee bëreet birib dib seen kër. Yaa wuu coow am na.
Gis kanam yi changé.
S'il te plaît, mu ni ma quand même. Mu ni ma d'accord, mais quand même je vois que y a dafa bëri indiscipline. Mu ni ma nit ñi yaruwuñu. Ma ne ko c'est vrai. Donc moom donc comme j'essaie de me défendre man tamit, bon, peut-être c'est pas honnête, mais quand même dama doon jéem a défendre suñu kii.
On défend ses idées, c'est bien.
Voilà, ma ne ko d'accord, bon, peut-être, ma ne ko loolu c'est vrai. Ma ne ko parce que ñun peut-être xëy na jàngaluñ suñu doom quoi ni mu war a comporter woo. Ma ne ko mais yéen tamit yaru leen seen doom. Ma ne ko attention, bul jàngal, jàngal sa doom ak yar sa doom. Éduquer ko ak enseigner ko, c'est différent. Ma ne ko yéen di ngeen jàngal sa doom nu muy comporté woo. Xale, ma ne ko doomu tubaab bu ñëwoon fi dégg bonjour, bonjour, est-ce que je peux m'asseoir? Ñu ne ko toogal, mu soog a toog. Excuse-moi, est-ce que je peux boire? Waaw, naan naan, mu soog a naan. Ñu ne ko xale bi dafa yaru ah. Mais boo waxee benn affaire bu ko déjà danaan da lay wax sa papa.
Déedéet.
Danaa lay wax lu déplacé. Dans la merde, Excuse-moi, tu dans la merde.
Lu dëgg la lay wax.
Ma ne ko mais ñun doomu africain moom jàngaluñ ko nu muy comporté, moom bu duggee day dugg rek yéeg ci kaw fauteuil yi, jéggi nit ñi jàll. Ba cëppeelu fële, mais boo ne ko hey da ci biti yow da ngay gis mu am kersa daw. Ma ne ko parce que tàggat nañ jikko ji ci mu am kersa, mu am respect, mais nag jàngaluñ ko nu muy comporté woo. Ma ne ko c'est ça la différence. Donc on a besoin de seen éducation boobu, mais yéen tamit vous avez besoin de ça pour que ngeen am équilibré, société bu équilibré. Donc c'est ça.
Tout à fait, tout à fait.
Voilà.
Waxtaan bi daal xam naa ni am na solo lool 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 lool. Luñ ci mën a jàngatee tamit bëri na lool lool lool. Li ñuy wax daal moom moo si nekk. Chaque jour parents yi dañu wax di xoolaat pour nu ñuy def, parce que héritage bi gën a mag nekkul kër yi ngay bàyyi, nekkul oto yi ngay bàyyi, nekkul compte bancaire bi nga tëj ci banque bi bàyyi fa ay millions wala sax ay milliards. Li gën a mag ci héritage mooy éducation bi ngay def ci sa ay doom. Parce que loolu moo leen di topp bu nga fii nekk, loolu moo leen di topp buñ fiy jógee. Maanaam ci béréb bu ñu mën a dem rek dañuy mën a dundee foofu noonu. Liñ naan mën naa dund ak jaan ci pax te dara du yëngu. Loolu dafay fekk nga am éducation de base. Te dañu ne kër gu ne tekk, mag mu ne cell moom moo ko yore.
Déggal loolu.
Maanaam Maanaam tey jii nii lu mën a am, lu waay am rek loolu lay joxe.
Macha Allah.
Man comme tey boo bëggee yor sa doom, day fekk yow nga am éducation de base déjà, yow nga yaru, yow nga xam naka nga mën a comporter woo ak nit yi, loolu ngay transmettre ci xale bi. Donc nit ñi d'abord, est-ce que duñu jéem a xoolaat seen toogaay, comme li ñuy wax nga dugg sa ruq mën a kan nga xool li anormal ci yow, parce que nit ki lépp mënul parfait, loolu da nga koy d'accord, mais nit aussi mën na yaraat boppam. Ay parents mën nañ koo yar, am lu ñu raté ci éducation wam, moom mu dem ba màgg xam ne société bi nii laa fi war a dundee, mu dugg ruq mën a kanam mu yaraat boppam. Te foofu nag la ñu toll.
Effectivement, loolu dafa laaj benn honnêteté bu extraordinaire, c'est pas facile pour tout le monde. Du ñëpp ko déjà kii dem dugg naan mën naa kon rek. Déjà baax na, jël na yoonu baax ba pare, c'est parti. Mais il faudra que boobaa mu am benn sincérité, bañ a nëbbu boppam boppam. Nëbbu sa bopp sa bopp mooy ma sentir loo xam ne jubul, mais dama koy étouffer ci sama biir xel. Je bo par exemple ma am benn kañaan gu ma traversé. Nga indi oto rek gaare ñu eh waaye kii nu mu tudd fi Malcolm. Malcolm de moom oto bi rek, première réaction bi ma njëkk a sentir Bu fekkee du lu neex rek mooy damay iñaan.
Ñun ñu sax xol.
Et instant boobu naa ni mais attends, damay iñaan.
Lu tax li
Ma yëg naa ni waaw, saa yi bi ñëwee oto bi moom bégguma, ça veut dire que damay iñaan.
Nga reconnaître ko.
Pourquoi may iñaan? C'est une fois que ma reconnaître ko rek, je suis guéri.
Ndeysaan.
Gis nga, en psychologie, boo demoon consulter un psychanalyste ou n'importe qui bu la bëggee traiter, d'abord il faut nga accepter ses problèmes, que vous avez des problèmes. Yow kat da ngay picoler, yow mandikat nga, sulaar nga. Nga ne non, man damay faral di ñu ne non non non, il faut que nga reconnaître effectivement dama am problème, mënatuma si génn, dama tàmm sàngara, naankat la. Ok, traitement bi soog a mën a démarrer. Mais tant que tu refuses que ni amuloo problème boobu, doo si mës a génn. Donc il faudra que nit
El Hadj Palma, est-ce que xam nga foofu moo nekk na problème mu sénégalais yu bëri?
Mais bien sûr.
Maanaam mën nañ la traiter d'hypocrite, mais pour ñoom hypocrite ñu fekk na peut-être yow yaay hypocrite, yow mi koy traiter nit.
Mais c'est ça, parce que dafay xam nga.
Malheureusement.
Yàllaa ngi wax ci nit ñi nga xam ni dañuy jéem a tromper Yàlla. Wa mina naasi, dañu am na ci nit ñi ñoo xam ni man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi mu'minin. Dañuy jéem a wax ni ñoom gëm nañu Yàlla ak yonent bi, ñoom gëmuñu Yàlla. Yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu, dañuy jéem a tromper Yàlla ak jullit yi. Xam nga loolu bu ñu la ko da nga mais tromper Yàlla, ñëpp xam nañ ni mënut a nekk. Pourtant ñëpp xam nañ ni mais Yàlla kenn mënu ko tromper. Pourtant Yàlla nee na dañ may jéem a tromper ñoom. Donc kon yow da ngay lijjanti lan mooy jéem a tromper Yàlla, c'est quoi exactement? Yàlla nee na nit ñooñu dañ may jéem a tromper, te ñëpp koo laaj mun la Yàlla kenn mënu ko tromper. Mais comment est-ce possible?
Parce que nit ki amul conscience moom ci boppam ci li muy def, parce que moo étouffé intérieur am, yëg-yëg bi mu am ci boppam, buggul mu apparaître, buggul mu feeñ ci moom. Da koy jéem a naj ko, gëmloo boppam leneen. Ni non non, man awma problème, c'est-à-dire man lu sama yoon ci oto ma na ko yéen ya ko Yàlla may jàmm, na ràpp ak jàmm. Ah, mais instant bu maa ngi am benn sentiment boo xam ne dama ko étouffé, dama ko nëbbu à l'intérieur de moi-même. Bu ko defee dafay continuer di développer. Muy boo tax Yàlla ni ñoom seen xol ya moo feebar.
Wallaay.
Seen xol ya moo feebar. Ba nag comme nanguwul reconnaître ni j'ai un problème, dama iñaan. Yàlla mu ne fa zaadahumullahu marada, ma bàyyi feebar ba développé.
Mi ngi noonu. Muy lu am solo. Muy lu am solo, macha Allah, vraiment tey moom niveau bi dafa yéeg, te on espère que ni ñu koy yëgee ñun ñii toog ci plateau bi, am jàngat yu bëri yuñ ci def, yéen ñi toog di ñu seetaan aussi noonu ngeen koy yëgee. Ba tax na dañuy dem jàll ci proverbe wala citation yi nga xam ne moom la ñuy tëjee émission bi tey. Nag ñu ne bëgg ñeex duma tax a dëppoo ci lu tàng, mooy li ma wax sànq rek, tëjee ko li nga xam ne mooy waxu olof bi: bëgg ñeex duma tax a dëppoo ci lu tàng. Tey sama invité, dama lay laaj yow, jàngat ban nga am ci loolu noonu, ak boo ko doon tekki, noo koy tekkee?
Waaw, man nag boo tudd ay affaire yu ñeex ak yooyu rek damay commencé, j'espère que ay mun ay jaañee nag, ay ñangeen ak yooyu, parce que c'est un peu carnivore là. Voilà, bëgg ñeex du ma tax a dëppoo Cin lu tàng mooy bëgg lépp lu mën a doon du tax nag ma dugg ci loo xam ne jaaduwul.
cin lu tàng. Dëgg la.
Bëgg lépp lu mën a doon du tax nag ma jël ay risques yoo xam ni. Bëgg lépp lu mën a doon du tax nag ma jëf ñaaw téef. Dafay dellu ci cadre yëpp. Du tax ma def lii nag, du tax ma wàccee sama bopp, du tax ma doyadil, du tax ma dugg ci lu graaw, du tax ma def lu bon parce que dama bëgg lii rek. Non non non. Donc bëgg ñeex du tax ma këppoo Cin lu tàng.
cin lu tàng. Mooy nit day doylu.
Voilà, mooy que am na loo xam ne du ma ko def ngir benn affaire bu ma bëgg rek. Dara jaralu ma ko. Donc voilà, je pense que c'est ça quoi.
Waaw, am na solo. Waxtaan bi nag amoon na solo lool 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 lool. El Hadji Madiambal Fall la ñu dalaloon tey, nekk chercheur, ñu doon waxtaanee li nga xam ne moom moo di stress. Stress nag doon problème boo xam ne, comme ni ñu ko waxee rek, dafa sonal askan bi. Moo tax tey ñu ne day doon yitte ci ñun pour ñu waxtaanee ko ci Rayon de soleil. Ma àndoon ceeg Malcolm le Grand, mais dama lay bàyyi nag, El Hadji, nga daal di tàggoo, wax sa mot de la fin, li ngay dénk askan bi pour ñu éviter stress. Après nag ñu jox leen dig daje rek, xam naa beneen yoon. Li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li.
Effectivement, macha Allah, xam naa bu may wax rek, li may wax nit ñi mooy nañu ressaisir war kenn ku ci nekk. Xam ni du yi nga foog moo lay rendre heureux. Yi nga foog ni jàpp ni moom moo tax li nga foog ni mooy sa problème du sa problème. D'abord, est-ce que réellement yi nga jàpp ni mooy sa problème mooy sa problème? Parce que mën nga jàpp ni sama problème mooy il faut que ma am kër, nga am kër gis ni tey nga gën a xiif. Nga am oto gis ni tey nga gën a sonn. Nga gis nga am lu nekk, nga gis ni tey nga gën a soxla lu nekk, tey nga gën a nekk ci fitna. Ba ngay nekk pauvre, ba nga yoruguloon dara, nga ëppoon stabilité boobu nga gën a serein.
Ok, dëgg.
Donc il y a quelque chose qui ne va pas. C'est quoi le problème? Donc nit ki dafa jaadu mu defaat loolu, jàngataat àddina, xoolaat àddina beneen bët. Xoolaat àddina, sama existence ban sens la am, dund gi pour lan la, àddina lan moo fi nekk, y a rien. Da ngay passer un moment, disparaître. Si vous me permettez une minute rek. Par exemple que da nga jàng ba am 30 ans soog a am liggéey. Jàng bi nga génnee nekk ingénieur, am 30 ans soog a am liggéey. Dama lay jox benn kii rek pour nit jàngat ci àddina quoi, mooy lan. Bi nga amee 30 ans am liggéey, commencé di fayee ko 1 million par mois, ñu la voilà, léegi nag yow ah amagoo kër de. Nga ni si wax nga dëgg de. Nga dem banque leb 10 millions pour jënd benn terrain. Nga leb 10 millions, war ko fay 5 ans, 6 ans. Nga nekk yi takk sa biir, dootoo lekk parce que 400 000 lañ lay dagg par mois. 600 000 yi moom mooy passe ak dépasse ci la mën a yem. Du ko mën a passé. Léegi da nga takk sa biir, doo dund, doo lekk, doo lekk lekk bu baax, doo noos quoi, doo dund. Parce que da ngay fay banque. Ngay fay 10 ans ba fay banque bi 5 ans. Après lebaat beneen 10 millions pour tabax kër gi. Nga commencé waat takkaat sa biir, nekkaat ci loolu pendant encore 6 ans. Muy mu nekk 42 ans, ñaari 6 ans yi. Nga soog a am kër gi. Kër gi pare, ñu la yow sa waay amugoo oto, nga ne wax nga dëgg de. Nga dem lebaat beneen 10 millions, jëndewaat ko oto. Dawaat beneen 5 ans fay ko. Mu nekk 42 ans plus 5 ans. 37 ans. Nga nekk mu am 37 ans. Ñu la waaye léegi nag am nga kër goo dëkk, mais yow boo retraité looy dem? Amuloo lekk, yow da nga war a am beneen kër booy loué. Nga ne wax nga dëgg de. Nga delluwaat ca banque bi, lebaat beneen 10 millions. Fayaat ko encore 5 ans. Gis nga mu ba fay ko ba mu jeex, nga lebaat beneen 10 millions tabax ko kër gi nag soog a pare. Nga am léegi kër goo mën a loué. Ñu ne sa jàngoom doom yi, nga ne wax nga dëgg de. Nga yóbbu leen Europe, fayaat 10 ans encore, mu nga fay loolu. Boo paree da ngay am 67 ans. Nga dem retraite, après toog am ay insuffisance rénale, ay diabète, ay cancer, parce que stress bi nga doon dund pendant toutes ces années moo la jox ay feebar. Léegi da ngay toog nii rek, tu n'as plus rien à faire, gis nga amul benn sens. Bu ñëwee benn palaat la ñuy def, def ci ñaari jën. Non, du ma lekk lii sama diabète bi. Non, moytu ma suukar si. Non, du ma lekk lii sama tension bi. Non, yee bugguma lekk yàpp guddi. Finalement ban dund bu neex moo fa am? Mënatoo nooy si y a rien. Léegi da ngay def nooy seetaan télé, reer, tëdd nelaw, seetaan télé, reer, tëdd nelaw, seetaan télé. Après quelque temps am nga jaay, da ngay baaganti fële, conteneur comprimé ngay teg di naan. Y a absolument rien. Dund moment booy dund dund bu neex existé wul. C'est pas vrai. C'est des illusions. Le monde bi ñuy dund Ça n'existe pas. Bu mu jar nit muy yàq dara. Ne da nga toogaat jàngat gedd àddina. Boo bëggee am tawféex ci àddina, àddina ci boppam moom ngay rejeté. Ñu ko doon tous soxla ma dund bu nee xam na, mais aljana la.
Mu ngi noonu, muy lu am solo.